Moukhaddamatoul Khidma mi ngi sosu 94 ci ndigalu Seex Saalix, yàlla yokk ay xewalam tax ñu ci barkeem. Daayira bi itam doon lu composé wu ci juróom benn commission yoo xam ne bu ñu amoon ay sous commission ñuy ngànk liggéey bi. Commission bi jiitu ginnaaw président mooy secrétariat, nga xam ne ab équipe la boo xam ni ñooy coordonné mboolem liggéey daayira bi yëpp. Ci biir commission bi itam ñu wax secrétariat, ci la secrétaire administratif aju, nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci daayira bi ci ñoom ngay jaar. Secrétariat boobu koy jiitu mooy Sëriñ Abdou Lahad Moutalib moom ay action. Ginnaaw secrétariat bi am na commission culturelle, nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci lépp loo xam ne aju na ci xam-xam.
Le 7 juin 1963, ci jamonoy Cheikh Amadou Fadal, Sëriñ Fàllu def xutba ak bayitam yu siiw yooyu, daf ko boole nag. Président Senghor sax doon na sàkku ci moom ngir ñu wut ay nit ñoo xam ne dañ fi nekk di yor wàllu entretien bi, mais Sëriñ Fàllu booba daf ko gàntaloon, daal di wut ci kër yi magi taalibe yëpp, fenn fu nekk mu jël fa ay nit, muy ay équipe, ay mag ñu am kàttan, indi leen fi. Seen liggéey doonul lenn lu dul entretien jumaa ji, muy set ak setal ak seet luñ fi war a defar ñu defar ko. Bi ñëwee ba 94, ñu gis ne nag kat ñun ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi fi pour ñëw léegi ci lan mooy mission daayira Moukhaddamatoul Khidma, ni ma ko lay taay léegi. Ay ndaw lañ yoo xam ne gis nañ ne kat war nañoo mën a seet wet guñ mën a liggéeyee. 94 lañ toog xalaat dem ci Sëñ Saaliw ngir laaj ko ndigal ngir ñëw ci jumaa ji di ko seetal, bale ak yu demee noonu. Ci ndigal loolu lañ njëkk a am ci sëriñ bi ak di taxawu julli ajjuma yi. Sëñ Saaliw jox ñu ci ndigal ngir wuutu équipe boobu Sëñ Fallu defoon.
Am na itam commission organisation, nga xam ne moom mooy taxawee bépp liggéey boo xam ne daayira bi dana koy taxawee. Commission bi am na ay sous commission yu yaatu itam yoo xam ne commission soxla woon na ko ngir mën caa doxal liggéey moom itam, ku ñuy wax si Fallu Mbàkke Tuubaa jiite ko. Commission sociale moom itam am na, nga xam ne moom itam mooy taxawee lépp loo xam ne aju na ci jëflante boo xam ne daayira war na ko am ci biir ak ci bitti. Am itam ci biir ay commission, sous commission yu yaatu itam, moom soxla woon na ko, ndax moom itam santé ak yooyu yëpp ci moom la nekk, ak di taxaw képp koo xam ne aajoon am paj ci biir ci nekk ci jumaa ji. Am na itam commission boo xam ne mooy finance, Sëñ Demba Fay jiite ko, amay sous commission, ndax commission finance boobu itam ci moom benn commission bu yaatu boo xam ni am na ñoo xam ne ñooy saytu lépp loo xam ne dugg na ci biir, muy ñuy wax contrôle, nga xam ne xaalis bi dugg ak bii génne yëpp danañ ko xam. Waaye itam ak ñoo xam ne ñooy recevoir bépp xaalis itam dugal ko su dugalee ba noppi itam, ñoo ñëpp ñoo ci bokk yam, ñoom mënuñ ko faa génne.
Boobu ba léegi nag muy 28 ans ci la daayira bi tàmbali liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant ci ndigalu sëriñ Saliou. Moo li ci jiitu mooy entretien. Te xam nga ne soo doonee gëstukat, immeuble buñ tabax rek la koy yor ci wàllu entretien kenn xamul nu mu toll, rawatina jumaa ju toll ni nga xam ne liggéey bu mujj bi nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar mi ngi ko tàmbali woon le 6 mars 2013, 5 milliards moo doonoon budget bi. Kon la koy entretien loolu lu war la, lu jaaru la, loo xam ne dafa war am équipe bu koy entretien saa su nekk. Loolu tax na kon daayira Moukhaddamatoul Khidma soosu di def loolu. Barab bu mel nii munta ñàkk ay taxawaay ci loolu. Kon loolu benn mission la ci loolu. Bi ci des nag mooy taxawu diine ji, ndax sëriñ bi it bi mu tabax lu jumaay Tuuba, sorool yu gudd ak rafetaay bi ak tubaab yi ñëw di ko yéem taxutoon ma, maanaam dafa bëgg tamit 33 at yi mu nekk ci loxoy tubaab yi nga di ko dégg. Soo ñëwee ba agsi fii gis jumaa ji ni mel, waaye nga dugg fii gis niñ fiy jaamoo suñu borom ak niñ ko nose ak ni mu tegoo ci diine, Nga xam ne moom dara taxu ko woon a jóg lu dul kalimatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, kaweel baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah moo ko taxoon a jóg.
Moukhaddamatoul Khidma seenu liggéey ci jumaa ji loo ma teg bët la, ndax ku ne gis na ne jumaa ji bu njëkk góor ñi ak jigéen ñi dañ daan xat-xatloo ni mu leen soobee, bu dara xew sax dañ daan jaxasoo. Te léegi gis nañ ne événement bi nga xam ne moo gën a rëy ci àdduna bi, ci ñaareel bi mooy ginnaaw bu aj Màkka jàllee, mën nañ ne màggal Tuubaa mooy événement bi gën a rëy ci àdduna bi. Te gis nañ ne góor ñi ak jigéen ñi Moukhaddamatoul Khidma dañ leen organiser ba duñ jaxasoo, góor ñi dañuy jaar ne, jigéen ñi jaar ne, duñ jaxasoo ci genn wet. Loolu rek liggéey bu rëy la. Gis nañ ne it ñi nga xam ne nu waaye daan def nu mu neex rek, ndax ku ne xam ne ne jumaa dafa am ay sart yoo xam ne noonu la ko islam bëgg. Te gis nañ ne Moukhaddamatoul Khidma góorgóorlu nañ bu baax a baax ci sart yooyu ba fexe nañ ba jumaa ji nam daan def ku neex nga indi say booli rek teg di lekk. Te ku ne xam ne ne jumaa day bañ loola ci yenn lekk yooyu yi nga xam ne islam da koy bañ yëpp, Moukhaddamatoul Khidma ñoo ci góorgóorlu baax a baax di sàmmante ak moom ba fexe ba kenn du ko def muy màggal ak bu dul màggal. Daayira boobu nag di daayira boo xam tam mi ngi dox ci forme bu tege ci yoon, ndax jamono moo laaj lépp looy dox nga nos ko doxin woo xam ne dana dëppoo ak jamono. Suñu moom defal tawfeex daayira bi nag nii ma la wax ne boobu ba léegi itam ci lay dox ba fi mu ne lépp loo xam ne mas na koo recevoir ci xaalis yi administratif, ñoom dañ xam loola année at sàngam ñaata lañ ci am, waaye itam ñaata lañ ci fere. Noonu itam lañuy def ay rapport ñu commission yi ma lim lépp ci lépp loo xam ni def nañ ko noppi, ndax suñuy def dara bureau exécutif bi mooy daje wax ne bi def nangam, soo defee président commission yi daje ak seen adjoint ñu jël loole yóbbu ko seen commission ñu waxtaan ñoom nuñ ko defee. Lu ko defee noppi itam ñëwaat indi rapport bi ñu xool la ca baax ñu remercier leen ci la ca la aju itam ñu jubbanti leen ci ngir ëllëgee itam ñu mën ko wattandiku. Fu ñu toll itam ci biir liggéey dañuy def ay évaluation ci biir yoo xam ne duñu xaar comme tey masam bi ne woon koor nii tey nga xam ne mooy activité bi nga xam ne daa gën a diire ndax weer la. Saa bu ñu toogee ay quelques jours secrétaire day woote commission yëpp ñu teew, kenn ku ci ne mu laaj la li nga programme woon foo ci toll ak li mu soxla woon ci dépasse ak ni nga ko doon dépassé, waaye itam nag laale itam fi nga jëm itam noo ko nar a doxewaat. Bu defee li ma wax léegi daal koy def jubanti nañ ci war a jubanti ca booba.
Loolu moo tax ci Matlabul Fawzayni mu ñaan ci aw bayit woo xam ne bayit woowu mën nañoo wax ne nanguk ñaan gi mooy mission Muxaddamatul Xidma, muy wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil hadi fi. Daf ne yow sama borom nang ma defal ay ñooñ, nang ma defal ci sama barab bii nga xam ne nit ñi fi nekk dañuy weesu baax ba nga te ba nga xam ne ku fi ñëw ñu baaxal la. Maanaam lu baax dafay nekk ba nga xam ne ku fi ñëw da nga ko gis ba naw a copier lu baax yi ngir yóbbu ko. Loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma soo ñëwee da nga gis ne bu njëkk xutba arab rek moo daa am, ñu am ndigal ci def bayaan, la ñuy wax bayaan, nga xam ne fii la tàmbalee. Nga gis jumaa yi ci àddina bi ak Sénégal yépp di ko def, muy njëkke waxtaan wolof woo xam ne nit ñi dañ ciy jariñu lool. Kon loolu day dellu ci bayit bi sëñ bi ñaanoon. Gis ne wàllu wut mbooloo muy jubbanti sàppe ak a tàqale góor ñi ak jigéen ñi fii lañ koy roye. Gis ne Ramadan niñ koy taxawoo fii ak ni ñuy jàngalee wàllu diine ak ni ñuy taxawoo gàmm, yooyu yëpp da ngay gis ne dafay dellu ci mission Muxaddamatul Xidma.
Fexe na it ba li nga xam ne moom la lislaam di bëgg, maanaam mooy jumaa ji waxtu julli saa bu jotee julli juróomi, ku ne xam na ne sàpp yi dañu ko organiser ba mu rafet jekk lool, ba nga xam ne soo ko gisee yow da ngay xemmeem di fa jullee, ba saa boo génnee sax yow da ngay am yëg-yëg bëgg delluwaat Touba ngir sàpp yi ni mu rafetee ni ñu koy organiser ba ni nga xam ne noonu la ji ba nga xam ne benn espace du am. Loolu it Muxaddamatul Xidma ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Gis nañ ne it bu màggal mosaana jub si, ku ne xam ne ne événement su amee suñu wootee ku ne wuy si, am na ñoo xam ne dañuy wuy si ngir yàlla, am ñoo xam ne ngir dañuy wuy si ngir leneen. Ñi nga xam ne dañuy wuy si ngir leneen, maanaam c'est-à-dire ni ma ko mën a waxee mooy ñi nga xam ne day ñëw ngir di wut lu ñu def seen poche di yóbbu. Gis nañ ne wàññi ko na bu baax a baax a baax, ndax daayira bi Muxaddamatul Xidma ñoo ci góorgóorlu bu baax a baax ba nga xam ne gis nañ ne niñ daan jëlee nga xam ne da ngay teg say dàll
Wala nga jël sa portable def ko ci sa poche wala sa kalpe, boo geesoo rek xefe xip rek nga gis mu dem. Loolu gis nañ na dañ na bu baax a baax, te loolu daayira Moukhaddamatoul Khidma ñoo ci góorgóorlu bu baax a baax, seen kéemtalaay kàttan liñ man def nañ ko ci. Kon loolu gis nañ ko baax a baax ni nga xam ne noonu la ci avancé.
Kon baax na itam ñu tàggat nit ñi tamit ci wàllu li ñuy wax sécurité, ba nga xam ne sécurité ba nga xam ne ku fi ñëw am lu la gaar ba nga tarxiis, ndax ndox ak karo dafay xaw a tax. Soo boobaa la njëkk la war a njëkk ci yow ñu mën la ko defal ba fa war a àgg ñu war faa àgg. Su dee loo xam ne gërëw tam bu du la àgg la fenn, ndax wax naa léegi ne la santé itam nañ ci yëngu, ndax fi ne sa santé am nañu fi benn poste santé boo xam ne mi ngi ci biir jumaa ji, nga xam ne képp koo xam ne dara gaar na ko fi dañ ko ci mën a taxaw ci taxawaay njëkk ji war taxawee, ndax xam nañu ne léeg-léeg nit am yu ko gaar yoo xam ne du jar évacuer, ndax loolu kon danañu ba tax na loolu xam ne danañu jëriñ, moo tax ñu doon tàggat ci wàllu googu. Loolu lépp ñu àndoon ko ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci, muy waa li nga xam ne li ko day bañ a du tudd par benn, waaye lépp loo xam ne mi ngi ci loxo état ci atu ci état moom saa bu yàgg mu xam ne day bind lettre service ba mu concerné, ñoo wax dëgg noonu lañu koy jàppandale, waaye dañ ko jaar fi ñu ko war a jaar.
Ci biir loolu tamit Serigne Saliou bi mu demee ba gis ne kat lii jàpp na ne nangu ko ñaanuk sëriñ bi la taw fee xam la tamit, ci la joxe ndigal daayira Moukhaddamatoul Khidma ci atum 2005 dénk leen armeel yi ngir ñu koy saytu ci lépp loo xam ne moo aju ci na mi doxe, ak it wax ñu tamit wax ju am solo, ku fiy ñëw na ngeen xam fu mu jógee ak lu ko fi indi, wala buñ fi denc kenn daal te xamuñ ci dara. Tey nañ ko organiser. Muy 2005 lañ tàmbali woon loolu. Xam nga Touba sëriñ bi ci boppam moo fi def loo xam ne ñaan boroomam kuñ fi denc nga texe. Kon loolu ñëpp texe lañ bëgg, kon nit ñi fu ne dañuy jóge ci àddina bi di fi ñëw, kon loolu ja aajana nos. Kon bokk na ci mission yi Moukhaddamatoul Khidma mooy organiser loolu ba nga xam ne ay question la ñuy laaj yoo xam ne tey soo amoon rapport bi at mu nekk da nga mën a xam ñaata nit ñoo nelawee Touba ñu denc leen fii wala ci yeneen dëkk yi wala ci réew yi, ak it yan feebar moo leen tax ak nga xam ne loolu sax état mënoon na ci sukkandiku, muy ministre de la santé mën na ci sukkandiku, ndax dana xam tey taux mortalité bi nu mu toll ak yan feebar moo gën a kii ak yu demee noonu. Loolu liggéey Moukhaddamatoul Khidma la.
Ndax ku ne xam ne fii moom la Serigne Touba daan dund moom la ñuy dund, lislaam ji mat sëkk. Góor ñi ñooy organiser góor ñi, jigéen ñi organiser jigéen ñi, ba nga xam ne kenn du am jaxasoo. Du tee nag am na ay kuréel jigéen ñi dana am kenn ku ci nekk góor goo xam ne maanaam moo jiite, ndax góor mooy gën a xam li xew, mooy gën a am kàttan man yan yi. Waaye nag du caagee nag góor ñooñu ak jigéen ñi dañuy jaxasoo, góor ñi dañ leen jiite ba noppi leen war na nii ngeen war def ak nii ngeen war, nga xam ne dañuy bañ ñu def loo xam ne dëppoot ak islam, loo xam ne jumaa da koy bañ. Liggéey xidma Moukhaddamatoul Khidma ci biir Jumaay Tuubaa chaque jour la, waxtu julli ak guddi waxtu julli, saa su ne rek ay nit ñu ngi fiy ñëw di fi dugg ak génn, ñu bokk ci daayira bi ngir di xam liy xew ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji. Liggéey bi yëbbaluñ ko ci biir jumaa ji rek, ndax boo contrôlé biir jumaa ji te contrôlé wër jumaa ji day des. Biir jumaa ji ak bitti jumaa ji li ko wër lépp ba ca armeel ya lépp ci loxo bu Moukhaddamatoul Khidma ci ñoom ñoo koy saytuwaale. Diir ba nga xam ne Serigne Saliou jox ne leen ko daal, am yaakaar ci ñoom ba teg ko seen loxo, lépp lu war ci jumaa ji muy màggal ak bu dul màggal ak saa su ma doon nga xam tënku ci waxtu julli rek, waxtu bu ci nekk rek am na ñoo xam ne ñaan ñu ngi fi dugg ak génn di contrôler di xam li xew ci biir jumaa ji. Ndax ku ne xam ne Covid bi metti woon na lool ba jumaa yi bari tëjoon, waaye Yàlla defoon na sutura ci jumaa ji moom tëjutoon. Ndigal li nga xam ne moom la Serigne Mountakha joxe woon nag mu ñu jéem a organiser jumaa ji ci sàpp yi ba nga xam ne xat-xaloo du metti, espace dana am, maanaam nga xam ne lépp it tënku ci diine. Loolu it ci Covid bi wax dëgg Yàlla daayira bi góorgóorlu woon ci lu baax a baax a baax a baax, ndax boo bu jamono boo doon ñëw ci biir jumaa ji sax ak li wër jumaa ji ci nga xam ne dëgg dëgg nag njàmbaar goo daayira bi Moukhaddamatoul Khidma ci ngay gën a gis seen liggéey. Ndax bu njëkk nit ñi moom dañ daan jàpp ne organiser sàppe kese rek moom la ñu am, waaye ndakate mën nañ leneen lu organiser sàppe. Loolu moom boo ñëw ci daayira Moukhaddamatoul Khidma da ngay yëg ne daayira bi Sëñ Tuubaa da ci teg loxo.
Le 9 janvier 2014 sëñ Sidi Muxtaar tëj armeel yi, moom it moo fi nekkal sëriñ bi, ñu te ñun ki fi nekkal sëriñ bi rek la ñuy déglu, mooy suñ kilifa. Ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaay kilifa ak Moukhaddamatoul Khidma, benn kilifa la ñu am muy ku fi nekkal sëriñ bi. Léegi ci la jox ndigal daayira Moukhaddamatoul ne leen armeel yi Baqiya tamit dénk naa leen ko ngeen nos ko. Ci lañ xool ne kon yi ñu rëcc fii ñu dabaatal ko.
Muy fii tabax yi ak ñàkk yoon gi ak yu demee noonu, yooyu yëpp ñu fexe ba mu bañ a am fee. Fee tamit ñu gën koo nos, wut équipe bu fay nekk permanent ñu leen di fay, wut créer benn logiciel boo xam ne tey soo ñëwee par ay numéro la, nga xam ne tey ay loo la tamit, nga xam ne kii coordonné liggéey bi saa su nekk bu xoolee téléphone am mën naa xam ñaata lañ fa denc. Képp koo xam ne yaa ngi màggal si, boo ñëwee bëgg a seet sa mbokk, xamal numéro bi rek. Boo xamee numéro bi, bureau baa nga fa, dinañ la mën a wax fan la nekk ak loo bu mu nekk, nga mën a dem ba àgg fa. Xam nga loolu tamit lu am solo la. Ba pare tamit bëri na luy loo xam ne mën naa rëcc sax enquête police wala enquête gendarmerie ci nit koo xam ne dañ koy lottal, mu ñëw ba agsi fii, Moukhaddamatoul Khidma feeñal ko. Nga xam ne suñ gisee yenn mandarga yi nga xam ne moo nekk ci ki wàññiku, dañuy teey ci waajal kooku, dañ koy denc ci morgue bi, contacter police, ñu ñëw def seen enquête. Def nañ ko ba tey ba delluwaat ci base ka kooko nelawee, bañ xam ne kii dañ koo rey. Loolu kon liggéeyu Moukhaddamatoul Khidma, loolu ci ay mission la bokk.
Te fii nag moo dafa am programme bi muy dox, ndax saa bu ñu ràngee ba waxtu julli jot dañuy arrêté rang yi, ci loolu de diggante yi day jël temps. Su dee ko ñu ngi sàkku daal ci bokk taalibe yi daal ñu bàyyi xel loolu ci ne képp ku ñu ci barab bu dugg fa bañ fa yàgg ca wàññi tam nag yuuxu yi ak di manifesté woo barab bi nga nekk. Léeg-léeg gis koo xam ne sax day photo wala muy seneb, te yooyu yëpp dëgg la, xëy na am ñoo xam ne souvenir lañ ci bëgg, waaye ñoo xam ne dañ ci def njuumte bi ginnaaw bi. Njuumte li mooy lan? Mooy bu ñu ko defee ba noppi dañuy génn ñoom monté ci ab son, ca son bi du méngoog moom. Te dëgg la nag, xëy na am na ci yàqu-yàqu jamono indi nañu yu bëree bëri yoo xam ne ba mëntuñu ràññee. Ba sax ñu bëri sax léegi fi ne daanaka fi ne borom xam-xam yi yu ci bëri bokkoon, daanaka fi ne communication bi moo leen guidé léegi ba tax yu bëri ñemeetuñ cee wax. Waaye nag nañ xam ne bi lépp loo xam ne dafa xeetoog musique waruñ koo méngale ak yooyu, nañ ko bàyyi xel, ndax am loo xam ne dafa àndut. Li jaadu mooy booy ànd boole nga boole li ànd, ndax photo góor a jigéen bi ngay ñëw da ngaa ñaan ne kii sama soxna wala sama rakk la, ñu aay la nga ñaan ne souvenir laa koy def, du génn fen ba noppee génn daal cee monté dara boole kook ni ñu ko defee léegi, nga xam ne boo ko nattalee day mel ne da nga doon def ay mouvement dem yoo xam ne buñ ko bu génnee day mel ne fi ñu ko doon defee ba ni seetlu dafa woo fi sax ñu ba duñ ko xamee noonu, ndax communication moom léegi mën na lu ne. Te loolu daanaka am na lu gën a gaaw. Su fekkee comme da ngay monté ci kay jëlu ko, mën ngaa jël photo jumaa ji kay nga def li nga bëgg a def, waaye da ngaa ñëw ba ci biir jumaa ji nga photo fi zaneb fi yóbbu ko TikTok wala yi xew léegi. Ñoo ngi ñaan daal ñëpp daal ñu bàyyi ci xel ci xam.
Da ngay gis ñoo xam ne boo leen digalee ñu def, am ñoo xam ne ku leen digal lañu bañ. Waaye daayira bi Yàlla ji def mu am ay borom bopp yu ci nekk yoo xam ne suñu borom dénk na leen, maanaam ñu mu am ñoo xam ne ñu mën a maîtriser seen bopp lañ, ñoo xam ne kenn ku ci nekk, ndax saa boo wootee rek mu ci julli juma ak bu dul julli juma, mu ci màggal ak bu dul màggal, daana am ñuy ñëw. Loolu ci julli juróom yi rek da nga ko ci gis ñoo xam ne da ngay ñëw ne taxawal nii rek ñu gàntal. Waaye ñoom jamono bu ci nekk dañ leen jàngal li nga xam ne loolu ñu war a accueillir nit ki, ndax nit ki am na noo koy accueillir rek, loo ko digal rek dafa daal di def. Jamono bu loolu moom daayira bi ñu ngi ci góorgóorlu bu baax baax seen kapay kàttan. Tolla naa nag mbooloo mu mën a doon rek faaw rek nga ne ñëpp dañuy solo ci benn mbedd, Yàlla moo ko bëggee noonu. Il faut ñii dañuy jaar nii, ñii jaar nii. Danañ fexe ba mu ñi dëkk ci dëkk bi ak étranger yi nga xam ne fu ne la waay jóge di ñëw, ndax ku ne xam na ni bërëb bi bërëb bu wàccukaay la, bërëb bu seerkaay la, fi mu nekk it day bërëb bu jaarkaay, ña bëri ñoo xam ne dañ fi jaar di dem faneen. Ñi fi jaar di dem faneen bu ñëwee kenn ku ci nekk dañ teraanga ji war ci dañ la ko jox. Damaa ngi fàttali benn bis boo xam ne waxtu dafa jot, benn kaar jaar fi xeeti mini bis yooyu di am fi ñu jëm, bi ñu toll ak jumaa ji waxtu jot ñu wàcc. Bi ñu wàccee li war a am ci ñoom lépp ñu am ñoom ko, te dañoo bett ndax bi ñuy dog bi ñuy accès boobu dog jot na, li war a am lépp ñu jox leen ko. Bañ noppee am na ñoo xam dañu laaj ba xam ñaata la ñuy joxe, ñii leen ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa moo tax ñu jox leen ko. Nga xam ne ñoom loola dafa rëy ci ñoom bu baax, rëy goo xam ne jégg na doyo. Te boo seeta am ñu ci bëri boo génnee dañuy jàpp bala ngaa lekk wala nga naan rek da ngay génne sa poos. Loolu nag daayira Moukhaddamatoul fàgg na ko ba nga xam ne yëmale ko rek ñi ñëw ci jumaa ji di julli si, waaye fu waaye mën a jógee, moo xam ci biir jumaa ji nga jëm si, moo xam ci dëkk bi nga jëm si, moo xam da nga fay jaar di jàll.
Màggal bu jubee amul kenn koo xam ne soxla nga histoire jumaa ji ak koo mën a doon te doo ko mën a xam fii ci exposition bi am fii ci par màggal.
Niki noonu jumaa yi ci dëkk bi, nga xam ne fii may wax ak yow, 152 jumaa ñi ngi Tuuba yu ñu julli ajjuma laa wax. Ñoo ñëpp dañ leen di dajale fii, di leen defal ay formation ci nan la ñuy noddee, nu ñuy liqaamee, imaam nan la war a xutba, former leen.
Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamati salatu, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ba noppi loolu dañ koy bind texte, yónnee leen ko, yónnee leen son. Nga xam ne kon dafa mel ne liggéeyam daal yaatu na yaatu goo xam ne te lépp boo ko dee xool ci wàllu diine la, te ci nanguk ñaanuk sëriñ bi la, te it ci sunu borom may sëriñ bi la. Wàllu communication, xam nga jamono ji fi mu ne léegi dafa ubbiku ba nga xam ne dañoo addina bi léegi dajaloo na léegi ci benn téléphone. Kon loolu jaadu na ni tubaab yi di liggéeyee ñoom it ngir xëccoog ñun ndaw ñi, ak xëccoog ñun jigéen ñi, ak xëccoog ñun mag ñi nga xam ne sax dañoo xaw a sàggan, di leen di fexe ba di dugal ci internet bi ak dugal ci télévision yi ay film, ay programme yoo xam ne ci ngay nekk. Ñun it kon jaadu na li baax li nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko, muy njàngale mu am solo mi nga xam ne ku ne war na cee jariñu. Kon jaadu na ñu créer benn communication bu organisé wu boo xam ne tamit tey saa su jumaa ji kàbbaree di julli, foo mën a nekk ci àddina bi di ko seetaan direct. Moo tax ñu wut site internet seen bu am doole boo xam ne sax déposé nañ pour am télévision comme ni ko Makka ak Madina amee. Keroog Cheikh Amadou Bassir Khadim Awa Ba ñëwoon na fi benn yoon boo xam ne ñu ngi ko doon wax. Loolu ba léegi ñi ngi ñaan président de la République ak ñi yor loolu ñu xam ne jumaay Touba war naa am télévision. Déposé nañ, jaar na CNRA ba dem ministère, ba léegi xëy na ñu seetaan ko ci seen télévision bi. Te loolu juma télévision jumaa ji muy MK TV, muy Muxaddamatul Xidma TV, nga xam ne site internet la boo xam ne fu ne lañ koy seetaane ci àddina bi. Loola liñ ci jubluwaay bi weesuwul jàngale rek ak yare, te loolu yaakaar naa rôle état la, muy jàngale diine ak yar leen, muy lépp lu fiy jóge rek ñu xam ko. Ñu mel ne lii ngeen def, su ngeen ñëwee soxla dara, du ngeen dem rek daje kenn ci mbedd mi wala ngeen daje koo xam ne xamut ci li ngeen koy laaj mu wax leen. Su boobaa da ngeen am information boo xam ne wérut. Moo tax ñuy waajal ay nit ñoo xam ne dañ fiy nekk. Tey soo ñëwee fii ci bureau bi, bu dee màggal wala lu mu doon, danañ la mën a jox benn carte boo xam ne boole la ak nit, loo bëgg a film nga film ko. Bu fekkee da ngaa soxla information, ñu jox la ko joxin wu leer, nga xam ne duñ bàyyi nit ki muy demal bopp. Moo xam da ngaa yor drone, moo xam loo mën a yor, ñu accompagner la ba nga mën caa def na nga bëgg. Loolu tamit xam nga mënut a ñàkk ci ñu nos ko ci barab bu mel nii. Barab bu mel nii dañuy tamit bàyyi xel nit ñi, comme ni ko sëñ Fall doon waxee léegi. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy yor seeni téléphone, am ay compte Instagram, am ay YouTube, te dañuy xool rek loo xam ne dañuy bëgg mooy vie yu bëri rek, ba tax mën nañoo jël loo xam ne jaxasoo góor ak jigéen la wala dëppawut ak diine, te loolu waruñ koo wane. Yooyu yëpp moo tax ñu nos ko ak yu demee noonu. Ni ko noonu tamit ci jumaa ji, boo dee xool, gis nañ ne am na caméra surveillance yoo xam ne ñi ngi fi 24 sur 24. Lépp lu fi waay def biir ak bitti dañ koy gis. Tey boo tegoon say dàll fee rek, nit jël ko, mën ngaa ñëw fii ñu areeral ko ba gis ki ko jël 24 sur 24. Te loolu munta ñàkk fi mu ne ci wàllu sécurité, munta ñàkk tamit ci yeneen aspect yi. Kon loolu tamit ci communication lay dellu. Kon ni nga ko waxee daal mooy dañoo gis ne jamono moo laaj ni tubaab yi njëkkanteeg ñun pour yàq diine, ñun tamit war nañoo gaaw njëkkanteeg ñoom ngir am loo xam ne tamit dañ leen di jàppale ci wàllu diine.
Wàllum col gi itam ñu ngi ci soññ ñëpp itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu dee góor mu sol yére yu yiw, buy ñëw tamit dugg fi melow woo xam lislaam nangu na ko. Bu dee jigéen tam mu sol yére yu yiw itam, moom itam ca boppam itam ak yaramam mu bañ caa feeñal leen loo xam lislaam da koy aaye. Da nga xam ne kon nu mën a mel soo waa ñu mën nañ ko, kenn mën na ko bañ a seetlu. Waaye nag su fekkente ne da nga melo bi ngay ñëw, da nga fa indi melokaan woo xam ne ku la xool xoolaat la, col gu lislaam doon bañ, nga xam ne loo xam ne yaraax wala mu xat ci yow ba nga xam ne daanaka sa jëmm yëpp dana war ci bitti, yooyu itam ne ci nit ñi jigéen ñi bàyyi xel bu baax a baax. Wala itam seen ñu def, wala itam seen bopp yi ñu di ko ñàkk a muur. Kon ku fi ñëw na sol soo ko jot ca muuru, muuraay gu jot sëkk nag boole ci. Su ko defee incha Allah dana mën a siyaare ci jàmm, dellu ci jàmm. Ñi nga xam ne dañuy photo itam nag, waxoon naa ko léegi, insisté waat itam, suñ ko bëggee def ñu aay leen ko tam, Buñ ci xëccoo, ndax it nag am na ci ne soo ko ci doxee itam, sëñ bi jox nañu ndigal ba lépp lu ci war danañ ko ci def, su laaj topp dañ ko toppante. Kon nag nañu xam ne bëgguñoo finnaal kenn, ñi ngi ñaan tam ñi liggéeyandoo itam bu kenn finnaal kenn itam. Kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp dajee ngërëma suñu borom.